TV, ah, moom ki ma taxawal kenn dootu ko présenté, muy sama cousin, ah, di sama frère, muy Youssou Dieng, ah, bu sunu tonton Pap Alaaji Papa Dieng, di mag aussi si Sofia Dieng borom Medina TV. Maa ngi lay ziar, sama consoeur boobu aussi, sama cousine boobu. Couse, déwénati, ñoo ngi lay baalu ak.
Waaw, mais fekkil doyen, baal nañ la bu wér a wér, di la baal yow it, di baalu Sénégal gépp, di leen baal, di ñaan jàmm ci réew mi. Ñu tàmbalee, ñu bañ a taxawati, ah, muy gën di neex, di gën di nice, ñëpp di béggee te ñëpp di ko yëg.
Couse, tey El Hadj Keita moo woote Sorano di sargal sunu papa Thione Seck, ah, nga yegg si fi ndax en tant que deret, ah, en tant que staff yooyu, lu tax nga yegg si fi yëpp dafa bëri.
Ma ngoog, li ma fi indi, waaw, dafa bëri. D'abord si de la Médina, El Hadj sama rakk la, ñu bokk Médina te Médina benn la, benn esprit la ñu am, mooy bokk ndey bokk baay, mooy lu waay ne ñëpp na ci. Lu Youssou Ndour doon wax, li ci Médine mooy sama xarit sa xarit la. Li ci Médine mooy xale yi dañuy demalante, mag ñi di demalante. Donc loolu moo ma indi. Ba pare El Hadj jël bis bi tuddee ko Papa Thione. Papa Thione doon xaritam moom personnellement, ñu amoon yu bëri yu ñu seq yoo xamante ni intermédiaire amu ci woon, ñoom ñoo ko seqoon. Kon munu sañu ñoo bañ a ñëw. Waaw, ñemewu ñoo bañ a ñëw. Waaw, faaw ñu ñëw, donte dañu ñëw ba ñu gis ñu sax ñu demaat, dinañ ko def.
Youssou, lan ngay dénk El Hadj Keita? Dafa nekk ndaw aussi, nekk ci yoon.
Di ko wax ne rek xale bu ñu am ci moom yaakaar la, xale bu Sénégal am ci moom yaakaar la. Lu ñu koy wax du bëri, ndax xale bu am jom la, am na fit, am na jom, te li muy def mun na ko. Waaw, mu cettali ko rek ba mu neex a wone, ba neex a gis, tubaarkàlla, ba fu ñu yaakaar ne dina fa àgg mu àgg fa. Yàlla na ko Yàlla dogal, ndax mérité na ko quoi, te dara jomb ko nag. Waaw, dara jomb ko, ndax ci réew mi la, Medina yi Ndakaaru, te doomu Medina la, kon dara jomb ko.
Merci beaucoup.